Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee kenn ci jàmbaar yi lislaam yi, kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, kenn ci wàllu Yàlla yi, muy Serigne Abdoul Khadir Mbacke, ñu gën koo xam ci Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly. Ñu fas yéene ci ànd ak ay borom xam-xam. Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly mi nag mi ngi gane àdduna ci atum 1882 ci miladiya, maanaam ci juddub yonent Yàlla Isaa. Ci atum hijri mi ngi gane àdduna ci ama sasin, maanaam atum 1300 la feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Jeñal.
Cheikh Abdou Dia moom wax ci yomb na lool, ndax moom bu fekkoonte ne wenn wàll woon rek muy ni ko Yàlla boole Soxna Fat Dia, kon mu doy. Ni mu demee ci bokk gi ci maam Maar ak maam Balla, bu doon loolu rek it mu doy. Bu doon taxawaay boppam itam ci taalibe gi muy liggéeyu sëriñ bi, kon it bu yemoon foofu it mu doy. Kon nag moom boole na yett yëpp, lu ci ne doy na cër. Waaye taxawaay boppam bi itam ci liggéey bi, muy liggéeyu sëriñ bi mu fi bàyyi, loolu ku ne xam na ko ci taxawaay bu rafet bu ma sëkk ci wàllu lislaam, ci wàllu sharia ak xaq, ci wàllu ànd ak sëriñ bi ci biir biti, taxaw taxawaay bu ma sëkk bu rafet ci liggéeyu sëriñ bi. Loolu ku ne xam na ko ci moom. Kon loolu rek doy na. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm bu baax. Li nga xam ne def ngeen lu ko mat, noonu rek la. Nañu xool mag ñi rek, te luñ ca doyadi doyadi, ñu fas yéene jaar ci seen tànk yi rek ci wàll yépp nag, wàllu diine, wàllu ak taalibe, wàllu jéem a gën a xam sëriñ bi waxtu bu nekk, di ko jéem a gën a dundee. Loolu mooy li nga xam ne moo ne yokk biir ak biti.
Ci jëmm ju tedd ji jooji di sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, ñu duppee ko maamam, ñu gën koo xam ci sëñ Abdou Dia Doyoly, Darou Salaam Doyoly. Ndax moom baaxi bokk rek ay tax a baax, te lii nu fi daraja woo tey di ko yëkkati ko muy sant Mbakke, ndax daraja Sëriñ Tuubaa, ah, loola dafa bari ñoo xam ne sama maas gi da leen caa jiitu ay yoon yoon. Noo bokk baay te sama sëriñ, sama mag, waaye sëriñ Abdou Dia, sëriñ Mbakke soxna mi baayam mooy taaw Maam Balla Aysa. Dégg ma dinaa fii sax ci nit ñi léeg-léeg ñuy wax naan sëñ Mor Anta Sali mag, waaye loolu ñu ko wax ñëpp dañoo xam dara rek. Abdou Khadir moom mooy taaw Maam Balla. Sëñ Mor Anta Sali moom soo caa topp, ñeneen ñi lay topp soo caa topp. Kooku yi ñu naan Ibrahima, ñun mujj naan ko sëñ Bakki Ibra, di sama maam man ñu jub sëñ Mor Mbakki Gelwaar, mooy caatu Maam Balla. Loolu nañ ko xamee noonu. Waaye Maam Balla am na doom yu jigéen, di leen li nit day waral li fi yàgg rek, waaye daal am na doom yu jigéen ñuy wax Faati Mbàkke jooju de, moo sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mbàkke Ibra ak sëñ Abdou Xaadir ñoo bokk benn baay, Maam Balla la ñu. Waaye Faati moomee nag moo jur Soxna Jaa Ture, te Soxna Jaa Ture sëñ Mbàkke Anta lañ ko jëkk a jox, magi sëñ Gaawaan, ma nga fa Njaañ, siyaare naa ko bëkk démb. Ba mu fi jógee lañ ko jox si Ahmadou Bamba, am ci sëñ Soxna Fatimata, ñu naan ko Soxna Fat Ja. Ba mu jógee foofa it Sëñ Mbàkke Soxna moom mi nga xam ne baayam ak baayam Sëñ Tuubaa bokk benn baay, moom lañ ko jox, mosoo ci am soxna.
Ñëw fii tey jii di laaj dama xam ci sëñ Abdou Dia moom Daaru Salaam Doyooli. Nit la koo xam ne kii Sëñ Tuubaa ko jur, ndax Soxna Faati bi nga xam ne moo taw Xaadimu Rasuul mooy taawam ndeyam, ñoo bokk ndey. Soxna Faati nag, Soxna Ja Ture rek mooy seen waajur. Soxna Ja Ture, Soxna Faati Balla moom Maam Balla Aysa moo jur Soxna Ja Ture, mu jur Soxna Faati ak Sëñ Abdou Dia ak Soxna Xarija ak Sëñ Ibra Dia ak ku ñuy wax Sëñ Mat Lamin Dia. Kooku moom dafa bayut kër bay faatu ba ci ak ndaw faatu. Seen waajur wu góor rek mooy Sëñ Mbàkke Soxna. Sëñ Mbàkke Soxna nag Abdou Xaadir bi nga xam ne moo doon taw Maam Balla, moo doon taw Maam Balla mooy waajuram, moo jur Mbàkke Soxna. Kon noonu la demee ci biir bokk yi.
Bousso Mbàkke moomu ak Soxna Xarija ak sëñ Abdou Dia ak sëñ Ibrahima, mënuma ko lim daal, noonu lañ leen, waaye sëñ Abdou Dia daal, Faati Mbàkke moom mii nga xam ne mooy doomi Maam Balla moo jur yaayam. Sëñ Abdou Xaadir mi taaw Maam Balla moo jur baayam. Kooku nag gën ko dana jafe lool, ndax juddu bi daa rëy, waaye ba juddu bi rëy it dafa jaar fa mu war a jaar gannaaw bu mu ganee àdduna ba noppi, jàng alxuraan na mu ko war a jàng, wattu alxuraan lool, te rafetoon bind lool.
Bi Yàlla dogalee nag ku ñu baax ñun ñëpp di way juróom ba noppi nag moom mu xam ne moo ko jur, mu wëlbati ko jaay ak njureelam jënd ko ak taalibe, nekk fi jàng ba mokkal alxuraan. Sëñ bi nekk gànnaar, mu màggee fi yor ab kaamil dem fekk Sëñ Tuubaa gànnaar, jébbalu fa, jébbal ko kaamil. Sëñ bi fekk fa ab diir di ko fa liggéeyloo, boole ko ci ñi nga xam ne ndax booba dafa tegal Maam Cerno fi daal fa Ndar ne ko bu la kenn romb ku dul apisul alxuraan. Mu bokk ci ñu mën alxuraan
Ci ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhuna Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, jokkoon ci moom, mu defar leen boppam ba noppi ci ñoom, samp leen, def leen ay jawriñ. Kooku mooy Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke, muy gën a xam ci Sëriñ Abdou Dia. Kàddu yi ñu ciy wax nag di ko seede, loo xam ne lu ñu fekke la, dund ko, waaye dañ koo jële ci ñu wér ñoo xam ne ñoom ñu ngi ko jëlee ci ñu ko fekke dund ko. Kon luñ ci wax lu nekk rek lu wér la, lu ñu mën a nangu la. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke bokk na ci liñ mën a seede ci moom mooy ak taalibeem, mooy taalibe Sëriñ Tuubaa la, murit la bu dëggal ci murit Sëriñ Tuubaa yi. La koy firndeel mooy ak jaayanteem ak sëriñ bi, lu ma mën a seede la. Dégg naa ci sama kilifa Alxaaji Mouhamad Mahmoud Ñang, mu déggee ci waajuram Sëriñ Afiye Ñang, mu ne Sëriñ Afiye Ñang nee na ko bi muy dem gànnaar di fekk Sëriñ Tuubaa, booba mook Sëriñ Abdou Qadir Mbàkke, Sëriñ Abdou Dia ñoo ànd. Ba ñuy demit amuñu woon ay waruwaay yu ñu war, ndax ay ndaw lañ yoo xam ne dañu doon def pexe rek ba yegg. Bi ñuy jógee fii ba dem ba Dagana war a jéggi dex ga jàll, dañoo fekk mbooloo mu bare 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 nekk fa, ñëpp bëgg a dem gànnaar fekk sëriñ bi. Te fekk na booba la tubaab bi jubloon ci yóbbu sëriñ bi foofa mooy wéetal ko ak tumurankeel ko ak dox digganteem ak mbooloo mi.
Ba tax nanguwuñu woon a bàyyi mbooloo mi ñu dem, ñëpp ku bëgg a dem rek dem. Dañoo tënkoon, dañu leen tënkoon, ay benn benn lañ doon may ñu jàll. Loolu taxoon na sëriñ bi ci boppam, moom mi ñuy fekk si te ñuy limité ñiy ñëw, dafa tëraloon ay sartam yu mu wax ne kum daje ci moom na ñëw, na jàll si. Maam Thierno la fa tegoon, Maam Thierno Birahim. Sëñ Mouhamadou Lo Dagana moom it siiw na ci ne ku fa nekk ma nga fa woon, moom sëñ bi tegoon na ko ngir ku war a jàll ñu bàyyi ko mu jàll, ku warta jàll nag ñu dëpp ko. Koo xam seet nañ ko sart ya daje ci moom ñu bàyyi ko mu jàll, ku mu dajewul ci moom ñu dëpp ko. Sart yooyee mooy kay jàll day nekk wattu alquranul karim, wattu gu wér goo xam ne jàng alquran du ko tee def ab liggéey. Waxtu wi nga xam ne ci lañu war a wàcce kaamil bi su jotee te fekk ñu nekk ci liggéey bu ñu war a def, dañuy tippoo kaamil bi rek, ku nekk ñu wax ko fa muy dale, kay jiite wax fa ku nekk dale ak fa muy yem. Bu ko defee ñu boole tari ak liggéey. Ku wattoon noonu alxuraan nga xam waxtu wu nekk rek jekku na ngir tari ko, loolu benn sart la ca. Koo xam itam day man liggéeyi góor yépp, bépp liggéey bu góor di man da koy man, loolu tam benn sart la ca. Sartum ñetteel bi itam mooy day nekk ku dëgër, ku mën a muñ coono, mën a muñ tumuranke, ndax béréb ba loolu la laaj, te li mu bëgg a def lu it sart yi mënu cee ñàkk. Moom nag kon bi mu ñoom ñaar ba ñu demee foofu fekk mbir ma demee noona, sëriñ mbooloo ma daje fa lu am ñoo xam ne jàll nañu. Ba ñu jàllee wax sëriñ bi na mbir ma demee, ne ko daal foofu daal daanaka réew mu tas la, ndax mbooloo maa nga fa daje bari fa lool, ñëpp bëgg ñëw te ñëw gi jàppandiwul. Mu daal di laaj ana ñu fa nekk ci ñu fa mën a xam, ñu wax fa ay niti nit. Mu daal di bind kayit daal di ne Abdul Qadir Mbàkke Jature na ñëw, Ahmadu Ñang Awa Buso na ñëw. Moom moo bind moom ci loxol boppam ci aw kayit seen ñaari tur, jox ko ndaw ne ñoom buñ dikkee nañ leen bàyyi ñu ñëw. Waaw, sëñ Modou Mamoun nee na maam Cerno it bu mu leen gisee ñoom nee na yéen ñi bokk ngeen ci ñi sëriñ boo xam ne bu ngeen yegsee na ngeen jàll si. Booba kon daa fekk ñu toll ci wattu alquranul karim ba bind seeni kaamil, ñu war ko yuti jëbbal sëriñ bi, jëbbalaale ko itam seen bopp. Kon noonu la sëñ Modou Mamoun nee na sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo leen defal ay pexe bañ mën a jéggi dex gi jàll, ndax boobu jéggi dex yombul, rawatina ci koo xam ne ndaw la. Bañ jàllee fekk nañu sëriñ ba xomaag, barab ba ñu wax xomaag ca Mauritanie, ñu koy tuddee saxwatul ma, foofu lañ ko fekk. Nee na sëñ Afe nee na ko bañ yeggee ba nuyu sëriñ bi, yéemu na ci ñoom lool ngir seen at yu néew ak sori ay barab ba ak pasteef ak dog gi ñu am ba mën a yegg si foofa. Yéemu na ci loolu ba wax ne ku am sa doom yaroo ko dey, bu nit amee doom yar ko ba mu baax mu jox la ko, da nga xam ne doom ji ñor baax na. Waaw, loolu bokk na ca lam wax. Kon loolu booba nag lañ ko jébbal seen bopp, jébbal ko seeni kaamil.
وهب لي الكتاب وفني الغيوب ولمن يبي خير الغيوب وثبت الإيمان والإقامة والخلق الحسن باستقامة وهب لي الهدى وخلل الفلاح والتقني ريب واجذب لي الصلاح يا الله يا كريم سل أبدا.
Ndax Sëñ Tuubaa daawul liggéey lu loolu jàng alxuraan ak di ko bind. Waaye nag ba ñu wattoo alxuraan ba àggal ba ñu bind kaamil, dafa am benn bis boo xam ne waxtaanoo ñoom ñooñu ña nga ca ak sëñ Mbàkke Kañ nangam nangam koo tuddul day mel ne nangam. Waaye sëñ Mor Xëy bu suma sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Masamba ak sëñ Abdou Jaman, sëñ Fallu, sëñ Modou Moussa. Sëñ bi ne leen nag tarbiya ak tarxiya ak tasfiya Abdul Xaadir Jilaani dong ak Junayd di ñaari kilifa yooyu la ko suñu borom mosoon a may ñu doon ko def. Maa leen ñetteel te mën naa ca lu kenn mënut, sama borom may na ma ci lu kenn mënut.
Bi ngeen watee alxuraan ba àggal nag te Yàlla dimbali leen ci ba ngeen mën ko nag, dikk leen ma tàmbali leen nag ci yoon woowu yi. Waaw, ndax loo gis xam ko loolooy jàng, waaye ku liggéey Yàlla la dëgg moom loo bëgg am. Daal leen di sóob nag ci mbirum tërbiya. Bañ fa nekkee tërbiya lañ daan def. Tërbiya weesu tëdd suuf ak di taxane ak di rooti, sol ay naawar ak njaxase, di takku der guddeeg bëccëg. Fu ñu jàng alxuraan ba noppi ñu ngi ci xasaay yi. Lekk gi néew na lool, naan ga néew na lool, waxtaan wa néew na lool, jaxasoo bi néew na lool, te loolu lépp sëñ bee ko defoon ci ñoom. Fu mu jaarale njabootu boppam googu yi ma leen limal nag.
Dem jébal boppam sëñ bi, sëñ bi ko di ko liggéey loo. Sëñ Afe Jang moom la àndoon ak sëñ Masamba Kenn, ñoo bokkoon aw yoon. Ñoom ñëpp ñoo bokk lépp. Waaw, ndax sëñ Afe Jang soxna Bousso mi jur sëñ Fallu mooy waajuram. Kon soo ko kenn du ko laajte. Sëñ Masamba Kenn, ay sa Balla mu jur kenn, mu jur Masamba Kenn, ñu bokk lañ bokk. Kon sëñ Abdou Dia bokk ñëpp. Waaye nag li mu bokk sëñ moom da ko jaayoon jël ko ak taalibe bi. Loolu nag moo ko may lu mu am, li mu am lépp loolu ko may loolu taalibe daal liggéey di ko jox, di bind di ko jox ba am ngërëmam. Sëñ bi yewi ko.
Mu tarbiya leen, nekk naa ñoom foofa diiru lam nekk gànnaar ba ni mu fa jógee ñëw ca yéen. Kon jébbal na boppam sëriñ bi ci lu ñu xam lu wér, loo xam ne ay seede yu maandu seede nañ ko. Taqoon na ak sëriñ bi itam, sëriñ bi tarbiyaal ko boppam ci loo xam ne ay seede yu maandu seede nañ ko. Bokk na ci li sëñ Afe daan wax it mooy ne ñoom ña fa nekkoon di tarbiyawu amoon na fa ab kuréel, ab mbooloo lu war a mat juróom-ñetti nit ñoo xam ñoo daa taqoo bokk lu ñuy def, bokk lenn ndab luñ daan jëfandikoo. Ndab loole ndabul gorña lañ ko daa tudde. La tax ñu tudde ndabul gorña mooy ña ko seq kenn ku nekk da nga koy bëgg a bàyyee sa morom, te lañ cay def ci lu ñuy jëfandikoo doyul kenn ci ñoom, te buñ ko tiimee balañ ko tiimaat waxtu wa dellusi ci ëllëg sa. Waaw, te buñ ko tiimee ku ci nekk da nga koy bëgg a bàyyee sa morom. Nee na Sëñ Afe nee na juróom-ñetti nit lañu woon ñoo xam ne juróom-ñaar ñëpp ay Mbàkke Mbàkke lañ, moom moo leen raxoon ci koo xam ne santu Mbàkke. Nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha ca la woon, Cheikh Mouhamadou Fadil ca la woon, Sëñ Abdou Dia Mbàkke mi itam ca la woon.
Sëñ Abdou Dia, Sëriñ Mbàkke soxna waajuram, Sëriñ Abdul Qadir mooy waajuram. Sëriñ Abdul Qadir moo doonoon magi Maam Moor Anta Sali, moom la pël ya reyoon. Bàyyam Maam Balla di ko bindloo ab kaamil, mu dem ba sori, mu am ci yaakaar lool, pël yi fekk ko fa mu ne di bind, ñu cor ko rey ko. Maamam moom yi di sëñ Abdul Qadir moom lañ ko tudde, moo jur baayam. Sëñ Abdou Dia nag sëriñ bee ko jur ci wet gu ne, wetu ndeyam ak ci wetu baayam, génnut sëñ bi fenn. Bu doon ak bokk rek rek day jëriñ nit ci sëñ bi, kon manis na ne kenn du ko gën a jëriñu ci sëñ bi, waaye dafa fa bokk teg ko fee jënd ko ak taalibe, jaayante ni ñépp di def, jóge fii wala yóbbalam jaayante fekk sëñ bi gànnaar, te booba dem gànnaar képp doy nag njàmbaar, ndax lu ne ngi ci yoon bi, addu kalpe yaa ngi fi, ñi dogee di jël sa alal di la lor ñi ngi fi, lu ne ngi ci yoon bi. Waaye sëriñ bi jaral ko lu ne, mu waaj ngir fekki sëriñ bi, jox ko boppam, jox ko léppam. Ba mu dikkee ci sëriñ bi, sëriñ bi nangul ko ak taalibeem, gannaaw ba mu ko jébbalee kaamil, jox ko li sëriñ bi gën a bëgg muy alxuraan. Sëriñ bi bëgg ci lool, daal di koy téye di ko liggéeyloo ci alxuraan, boole ko ay doomam, xam ne doomam la, yamale leen keppit ci lépp, ndax loola weesuwut lu mu leen di defloo ñoo cay bokk ay cër, bu dee ay yére ñoo koy bokk, Bu dee ak lekk, ñoom lay boole ndoo lam leen di jox, fas ca lam cay fas, te sëñ bi du def dara cig neen. Tibbub cere sax ba ko doon tibb, mën na caa def loo xam ne ab yónnente defu ko ci saxaaba, ndax sëñ bi Yàlla, yëfi Yàlla la yor, te yëfi Yàlla amut fu mu yem. Kon nag sëñ bi dafa jëfandikoo ci moom coobare.
Te ñoom ñëpp de Sëñ Tuubaa da leen a gën, du moroom kenn de. Waaye lam leen tegtal te moom mi Sëñ Tuubaa woo yoon rek la jaar. Ñu ndigalal suñu borom ak sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, mus koo booleeg dara. Ku mu jur baa mu yar la baa nga yaakaar ko te déggal ko, foofii rek la la teg. Ña ko ca yaakaar ñëpp te mel na ñooñu bokk ca mag ña it, loolu li ma la wax rek la ñu def. Ba ñu àndee ak moom te nekk gànnaar ak ci yéene lu mën a doon, tumaranke ga metti na te mosuñu koo jàmbat. Noonu laay ba néew na lool, jot ga néew na lool, nekk ga lekk ga néew na lool, suukar amul, yàpp amul, la na te lépp dañ ko daa muñ. Te boolu te ñuy def lañ war a def, di joxe seeni waxtu te di ko def ci ak laab ñu ko war a defee, di déglu ndigalal Sëñ Tuubaa te du ca sawar lool, te duñ ci yokk, duñ ci leer dara, ndax ndigalal Sëñ Tuubaa mooy ndigalal Yàlla rek. La Yàlla digle rek la Sëñ Tuubaa digle, diglewul leneen. Ñoom na mosuñu ko wàcc. Ba nga xam ne nekk nañ ca loola ba Yàlla dogal liggéeyu Sëñ Tuubaa jeex rek, da leen a woon ñoom ñëpp bañ dikk, mën a leen kat sama liggéey jeex na fi, la ca des nag ñeeñu ci biir réew ma laa koy defee, gànnaar ak Jolof ak yëpp jeex na. Léegi nag nan dellu Njaare bi. Bu ko defee nag, bu demee ba toog nag, kenn ku ne danaa seetal barab yaa fere ya nga àndal ngeen di fa liggéey te jaamu Yàlla tey siyaare si fu ma ne. Waaye li ma leen di dénk de te di leen ko digal mooy bu demee ba toog it faw nit ñi ñoom daañu leen seet si. Waaye fu ngeen fu toogee ba as gor bàyyi ko ca dikk na la sëñ bi damaa bëggoon a ànd ak yow ngir Yàlla, na nga góorgóorlu ba ànd boobee fu mën a yem moom xamante mukk loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla mu ànd ak gor yooyu ma leen di booleel, koo ci woo digal ko ngir sa borom, borom rek koy nangu loolu du sañ fa saa sa koy. Koo ci woo digal ko ngir sa bopp dong nag, bopp sa bakkan dong nag, bakkan gàtt loola ñam mag ñam ko daa wax sëñ Abdou Dia moom ca la bokk.
Gis nga Doyoli ak Njaaréem ak Mbàkke ni ñu tóoroo, loolu ko sëriñ bi wax. Teyit dama la fay fekk te dama la koy defal ni Tuubaa. Kon nun li nu am doy na sëkk, ndax sëñ bi du def lu ko matut, lu mu def rek loola mat na ko. Dama wax ni la nga xam ne sëñ bi def na ko fa Daaru Musti, def ko fa Daaru Salaam, defal nañu
Kon loolu tam beneen seede la boo xam ne day seede ngoram, ngor. Ndax koo xam ne bokk li ma leen ci bokk nga ci ndabul gor ña, kon loolu sa ngor luñ mën a seede la. Kon loolu lu ñu xam daal la, loo xam ne mën nañ koo seede ci moom. Mënees naa seede itam ci moom ne ko am lislaam la. Ginnaaw bu ñu seedee ne ko amuk taalibe la.
Mu jëm boori Bool ak Xabal, foofu la njëkk lañ ci bay na fay gerte yu bari yoo xam ne yii ci Xabal, maanaam bu doon ci jamono yi ay téeméer, ay téeméer bari ko ñuy wax, mu jaay ko jox ko sëñ bi. Gannaaw ba mu bàyyi ko Xabal la ko jox ndigal mu sanc Doyoli. Bi mu sanc Doyoli it, mu tudd ko Daaru Salaam Doyoli. Nekk na fa nag dafa liggéeyal Yàlla ay yoon di jox Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal ba sëñ bi ñibbi si Tuubaa.
Taalibe bu dëggal la, gor la, su sàmm ngoram, mën nañu wax itam ab jullit la bu fonk diineem.
Sëñ Abdou Dia day lu ne liggéeyal na ko Sëñ Tuubaa de, ndax gerte de moom Yàlla may na ko ci loo xam ne day ak dugub lu mas am ci adduna bi, bu ko bayee ba ak dana bari bari koo xam ne que comme koy defaloon loolu boo wutul moo la ko ëpp, te bu noppee du xam lu mu safit. Daana wax tool Sëñ Tuubaa yi ngeen di jëli sax, bu ngeen noppee la ñuy wax wàccantal, bu ngeen noppee kenn ku ne danaa seet la neen lu loola jox la ko ba sa xol sedd. Waaye li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom du ci dara jóg. Ne la daa joxe ay fas, ne la daa joxe xari tabaski, ne la daa joxe addiye, jumaa yi njaari jéeg faneen fu mu mën a doon ci àdduna.
Luñ mas a laaj bañ koo laaj, lu wax lu mu mas a am rek, soxlawul ab tabax, soxlawul leneen. Ku yërëmoonu njabootam la, ku am yar la, ku am teggin la, ku am maslaa la, ku am xam-xam la, ku am fulla la, ku am lislaam, ku xaritul ñëpp la.
Am bés boo xam ne bii sëñ Abdou Dia dafa wax sëñ Fallu ne ko maa ne damaa gént nga doon sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu ne ko bu boobaa ma jox la fas. Sëñ bàyyi ko Jolof ñëw jaar 15 at ba tam 6 ñu si Tuubaa. Sëñ Moussa nekk 18 at. Keroog ba fi sëñ Moussa bàyyi ko, nit ñi rëg rëg ñëw, sëñ Fallu yow la poto ci gis gis nga ba li ko jëb loxo mu ne ko romb nga ko.
Kon Daaru Salaam Doyoly ko fa jëm ànd ak Pastef, li nga bëgg lépp danga ko am. Ndax soxna sëñ Abdou Dia Mbàkke mi ñuy waxtaane, maa topp ci soxna Fat Ja taaw borom Touba. Doy na sëkk bu fekkante ne woon waxtaan wi den cee jublu ak yëkkati ko, maa topp ci soxna Fat Ja rek doy na ak yëkkati ko. Waaye nag dañuy sant rek, tey sant sëñ Touba. Man mi wax ak yéen, sama baay sëñ Abdou Dia Mbàkke, ajjuma jus masaa jot fanweeri say mat mattum jalambaan moom la ñuy taxan yóbbu ko Njaaréem yetti ko sëñ bi. Ndax mattum jalambaan mi moom la sëriñ bi tàngale attaaya mbaa kafe. Matt mi dañ koy dowar ba mat genn wàllu meetar, ñu takk ko yetti buum, yenu ko yóbbu ko Njaaréem. Booba sëñ Mbakke Soxna li ñuy wax diw diway loxoom, booba sëñ Mbakke Soxna mooy loxo sëñ Mbakke, sëñ Mbakke Kanni mooy loxol sëñ bi. Ba ñu beccee matt mi, xam nga fanweeri say matt dañu kaw yen woon mbooloo la ñuy doon. Bay bëgg a tàggoo, sëñ Mbakke ni leen moo na ko tedd ki de lee mu génn nis tuuti mu ne tëll nit ñi ñan la, ñu ne ki ñii de ñooy waakar sëriñ Abdou Dia Mbàkke borom Daaru Salaam Doyoly. Ñu nuyoo, mu ñaanal leen. Wenn lor seri ko ci man mi wax yéen, wenn lor moo ca seri ko, mel ni dafa dal saa baay fii cib jë. Boo demee saa baay ku ko gisan ca ba muy dund, jë bi dafa def benn sëqub kawar bu weex tàll.
Moo tax boo gisee fi waa kër sëriñ bi seddu mu seddu fi këram gii fii mu ne, nga xam ne sëñ bi cërub njabootam la ko jox te day doomam it. Waaye liy jariñe nag, innam nii min ahli laysa laka laysa min ahlika, innam nii min ahli, mu ne ko laysa min ahlika, nooyin ci juróomi yonent yi gën ci yonent yi la bokk. Te bam ne ba doom ja bëggee lab ba ko ne ba mu ne sun borom kii sama dooma sama ñoñ la bokk, mu ne ko bokku leen dara, bokku ci sa ñoñ. Kon nag ak njureel li muy am li muy neex neex, sëriñ bi loola dafa mayiwut dara. La fay maye dara mooy pas-pasu taalibe, loolu nag moo ko may lim am. La may Seex Ibra lam am def na ko, muy joxe boppam, joxe ñaqam, joxe bakkanam, joxe léppam. Necce ba sëriñ bi wool ko boppam ci lu dul muy tàggoo, coobariw ne ko sama borom gërëm na la, gërëm naa la, ñëwal soppi ab liggéey. Ne ko waxal li nga gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko bàyyi naa nga tànnal ma. Mu ne ko dañ laa wax loolu wala yaa ko wax? Mu ne ko ma danga maa baaxee rek, ma man laa wax loolu, waaye kenn waxuma ko de Mbàkke. Mu ne kon nag baax na, danaa la tànnal loo xam ne boo doon tànn doo ko mën a tànnal sa bopp. Kon nag yéen na ngeen sant te xam ne ci biir tànneef sëñ bi ngeen bokk.
Loolu yar ko sëñ Fallu ba tax na mënees naa xam ne sëñ Abdu dootul ni sa neen, ndax su borom mayoon na ko ci digg ba sëñ bi. Am na bés boo xam ne bii mag wax na ma ne sëñ bi daa toog fi barab ba mu yàgg lool, mu ne bëri ne ko Abdou Khadre kaay toog fii ba toogoon. Booba nag la def ci mu kës foofu agoon sëñ Abdu agoon na ci su mbaam yi ngaaxee mu dégg ko, su fas nga xelee mu dégg ko, su am picc sabee mu dégg ko, mu xam. Te man am naa ci loolu, am naa ci solution boo xam ne bi kenn nettali bu ko maa ko fekk. Dañoo tàmbali ba xaw ca doy ca Daaru Salaam doy di Boo ci toog bi ci ron bi wàll nga pare ne booba ay salaat fa nekk, tool ba xam naa yaatu. Mamay moo doon, Mamay Géey moo doon jëwriñ ji. Bi ñu xëyee dem tool, su yëpp lu jekk ba jant bi fekk tuuti, mu ne ma paal der bi ak sall gi, moo der bi ak sall gi dem lal, moo foofu sall gi di coppale di jàpp. Ba mu yàggee xaw ma baaxaar la, xaw ma baaxuñ lal ji tiim ko xaaju ñetti yoon. Mu laa dama gees ñoo doole ma mbay na ko saa borom na nga takk fas ci ñëw, waaye boobu it ko mu lu noonu. Ma dem woo ma mbay na ko saa borom na nga takk fas ci ñëw, mu ñëw, waaye takk fas wajam la, waaw, wajam bu xonq. Ba mu dikkee si yëpp lu julli ñaar rakka daal war ci fas yi dem. Waxuma dara, waxu dara rek, waaye ba ñu njëkkee ba mbiri la gis mbooloo mi fu ne waay jaar fa di yokk di jëm Tuubaa, ñu si Moussa moo bàyyi ko, ma xam ne loolu moom la ko picc mën a tëb. Waaw.
Moo ñuy defar tey ak ëllëg, mooy li nga xam ne itam moo ñuy womat womat bu rafet, bu mat sëkk, bu barkeel, boo xam ne fa nga ngëneel yi rek la womat boobu, fa ngëneel yi rek la ñu jëme, ndax sëriñ bi moom tawféex yi boroom rek la.
Boo mën a dem, sëñ Abdou Dia am na fa wàccuwaay. Waaw, manees na koo man de, waaye ëppale ko loo xam ne léegi lu kenn war a ñee la, ñee sama morom rek, man xama ko ko ëppale Abdou Dia ak waa këram. Bi sëñ Touba nekkee, mu def sëñ Touba na mu ko war a def ñëpp itam, ba mu fi jógee noonu la sëñ Modou Moussa, moom la def sëñ Fallu, moom la def sëñ Baara ak sëñ Modou Moussa, moom la def doomi sëñ Touba ñëpp. Ñëpp la jox ay cër. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadre, sëñ Soy bopp, sëñ Mourtala, sëñ Saliou, ñooñu ñëpp kenn ku ci ne, ñi ci ëpp sax xam naa Yàlla ko, waaye ñi ci ëpp tudde na leen doom. Te kenn ku ci ne sa digg ak moom na nga ko war a doxalal la ko daa doxal. Te sëñ Abdou Dia mos a distaane leen du tege dara.
Jëmm jooji képp koo xam ne kii ànd nga ak moom, war ngaa sant Yàlla bu baax. Te dëkk boobu di Daaru Salaam Doyoly, lu mu fa mas a liggéey, sëriñ bi la ko jox. Buñ masaa liggéey ba liggéey bi egg, ba ñu bojj dugub ja, 10 fasi sàll ak ñaar ñooy roñ dugub ji. Dañ koy bojj def ko ci ab ci saaku. Saaku yañ koy sol nag, saaku boobu ñuy wax nammaan. Saaku bi nag tudd nammaan. Naar ba ca Kawlax ñu di ko wax Nammaan Saar, moo tudd nammaan. Waaye ab saakoom, boo déggee lappatoo yi naan saako nammaan beer la ci bopp, day def bërigo ak 30 kilo wala 40 kilo wala 50 kilo. Saako yooyee moom lañ daa roñe dugub ji di ko yóbbu Njaaréem. Booba waruwaay yombut. 10 ponkal ak ñaar. Ponkal mu ne day waru fas, wuuf ab saaku. Buñ demee xëyee yendu ji Njaaréem, sippi ba gont jot, ñu gont ñëw Doyoly, fanaan bët set, ñu safaat yóbbu Njaaréem yetti sëriñ bi. Kon moom léppam Sëriñ Tuubaa la ko jox. Génnew dara boppam ci Sëriñ Tuubaa. Ba ko sëriñ bi laajee lu mu bëgg, daf koo wax ne ka da nga ma koy tànnal, baaxle laa bëgg te da nga ma koy tànnal. Kon képp koo xam ne kii Yàlla def na nga bokk ci, war ngaa sant Yàlla bu baax. Damay faral di wax ak sëtam yi ni leen yéen day lii seen gàllaaj du takk téere, du naan saafara. Yéen seen gàllaaj mooy jub. Ndax seen maam de daa wax man day bu ma raxasee ndab ba mu set, bu ndab la demee taqaat dama koy toj. Kon kooku ku ànd ak moom jub rek mooy sa gàllaaj.
Sëñ Yaxya Buso waxal ma ne am na bés boo xam ne bii ci kër gi ci Tuubaa dafay ne ko moom ba mu bëccëg jot, nee na ñu waxtaan waxtaan ba yàgg am picc sab sabaat, nee ma teq ree, nee ko Yaxya, mu ne ko kaay dem ci armeer ya, soo demee nga laaj ma jigéen ñañ fa indi di ko sang fa mu bàyyi ko. Fekk yaa dem gëstu loolu ba xam ko, am si xam-xam bu wér, gis wax ko mu laa ne ko waaw koy noonu la maa demee. Waaw, kooku ci salihaat yi la bokk. Waaw, loolu xam naa ko ci moom, loo xam ne moom mën naa ko waat mais lii maa ko fekke, lii lañ ma ko nettali, waaw.
Sëñ Tuubaa la def mu dim sëriñ, ku bokk ci Sëñ Tuubaa, ku mën a doon ak foo ca mën a bokke, wormaal na la ngir jëmi Sëñ Tuubaa jooju. Loolu laa gisoon ci ab doxinam.
Kon nun war na noo sant Yàlla bu baax, gannaaw ànd ak nanoo koo xam ne kii dafa wax ni ba sëñ bi laajee lu mu bëgg def ni ko foo ne rek ma ne fa. Kon nun war na noo sant Yàlla bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Mu ne ko dañ laa wax loolu wala yaa ko wax? Mu ne ko ma danga maa baaxee rek ma mën laa wax loolu, waaye kenn waxuma ko de Mbàkke. Mu ne kon nag baax na, danaa la tànnal loo xam ne boo doon tànn doo ko mën a tànnal sa bopp. Kon nag yéen na ngeen sant te xam ne ci biir tànneef sëñ bi ngeen bokk. Kon nag loolu moom ku sëñ bi jur yaral ko boppam, jëfandikoo ca moom lam jëfandikoo ba noppi ci moom, nga xam ne seytaane du amati ci moom ak wet, du am ci moom wàll. Loolu kuy wax amatoo loo ci wax. Yàlla nu Yàlla tas ci barkeem te barkeel njaboot yi, saxal nu ci ak taalibe, nga xam ne du alali baadoo la, ak taalibe ci boppam du alali baadoo la, jomb na baadoo la. Sëriñ Tuubaa la ma waxoon kilifa gu mag a mag bu ko jegee jege, ne ko li ma yoroon dama ko moomut, dafa am njëg, bu doon lu ma mooma kenn du leen ci jiitu, ndax kenn gënuma leen a jege, waaye day jaay rek. Mu ne ko ndax sañ naa koo xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko jaayante na saxaaba yi defoon, mu jox ko boppam, mu jox ko loola. Kon sëriñ bi lim yor moomu ko, day jaay, ku jënd rek am. Seen baay seen maam jënd na, am na. Lim leen jëndal na ngeen ko téye te fàggu ko, wormaal ko, yor ko ba nga xam ne li jamono yàqu yàqu ak waa jamono du dugg seen liggéey boobu yi. Loolu nag neen koy defee mooy sëñ bi képp bañ ko booleeg dara.
Tey dafa jeex tàkk ci boroomam. Kon mag ñi itam jàngal nu sëriñ bi seen kem kàttan, neexut a xam sax, waaye def nañu seen kem kàttan ci jàngal nu sëriñ bi. Kon nag nanu sant suñu borom bu baax, ñu nu booleeg sëriñ bi, boole noo mag ñi ba mën a gën a gindi ko bu baax, gën a jaar ci yoon wi. La ca jiitu mooy teg suñu tànk siraatal mustaqim suñu kem kàttan, fas yéene sax dàkk na ci liggéey sëriñ bi ci wàll yëpp. Sëriñ moom yaatu na lool, bàyyiwul dara. Kon moom ngi leen di ñaanal rek suñu moom sàmm leen te aar leen, te bàyyi leen fi lu yàgg, bàyyi leen wér ak kàttan, ngeen mën a gën a jéego jéego yu dëgër ci liggéey bi. Sëriñ bi bool nu womatal nu ci boppam. Kon nag ñu ngi ñaan doole ñaan bu baax a baax a baax. Sëriñ bi gàttal nu boppam te womatal nu boppam. Sax ci dàkk loolu, ci góorgóorlu ci loolu rek. Gannaaw ban saxee dàkk ci sant, kon sant rek ak soññu rek moo fi nekk. Am na lu jar loo xam ne mënuñu ko sant, kon daana war a sax dàkk ci sant. Waaye li nu may cant gi itam dañ ci war a sax dàkk di ci soññ suñu bopp biir biti. Jërë ngeen jëf. Barkala.